Wax Bousso Ndiaye laa tudd.
Bousso, loo bokk Abdou Aziz?
Abdou Aziz ñoo bokk ndey ak baay.
Sa diggante ak Abdou Aziz?
Sama diggante ak Abdou Aziz daal, may nuyoo bu baax, di sant Yàlla, di julli ci yonent bi, sant suñu ñaari waajur yu baax yi, ndaxte Abdou Aziz daal sama mag la, ñoo bokk ndey ak baay, waaye dañuy tàmbalee ci suñu waajur yi, ndax tey lu mu man, macha Allah, ay waajuram ñoo tax. Di sant Yàlla bu baax, moom mi ko baaxal, teg ko ci yoon bu baax. Sant suñu ñaari waajur yi, leen ñaanal Yàlla. Abdou Aziz nag nekk nit ku baax, nekk nit ku oyof, nekk nit ku bëgg doomu aadama, ku ko jox cër lool, nekk suñu mag joo xam ni nekk na, féete nañu fu nekk daal, macha Allah. Dox dëgg Yàlla, lii mu indi Touba, teranga yi jëkkewu ko sax tey. Chaque année, comme li nga wax sànq ni nit bu nee baax na dinaa bokk, yaa ko wax, ñun ay bokkam, ay rakkam ñoo ko wax. Ndaxte man mii sama borom kër nga ne Alaaji Njaay da koy jox nag daaw, daf ko ànd ak moom ba fii, ni ko dugal ci gétt gi, tànn bu la neex.
Kon mu mel ne Abdou Aziz lu baax baax li muy def, ci ay bokkam la ko njëkkee.
Ci ay bokkam la ko jëkkee, te loolu tam jiituwu ci. Chaque année bu tabaski jotee dañuy woo ba ñu ñëw, mu may ñu xaalis, yónnee ñu fii Touba. Li may sori sori dëkk Touba, sama xaalis Juma Njaay la koy teg ci loxoom, di ma ko yónnee. Barki dem tabaski, barki dem ci mujj après Korité, dem naa këram yendu fa. Jabaram ba may ñibbi ci ngoon gi woo ma ba ma ñëw, jox dindi xaalis jox ma, ni ma Aziz la ko jox. Mu ñëwaat Géejawaay fekk ma fa, yëkkatiwaat xaalis jox ma, ni ma joxoon naa la keroog. Ma ne ko joxoon nga ma Aziz, doy na. Mun ma maa la ko joxaat.
Kon Aziz mel ne am mag ju mel ne Aziz, ku mu neex tiitaroo ko.
Ku mu neex tiitaroo ko, am mag ju mel ne Aziz, ku mu neex tiitaroo ko, ndamoo ko. Wëlbati ko waat nag ak sunu papa ju baax ji, ndaxte macha Allah, Alaaji Ala Ndiaye sama baay rek doy na ndam, doy na ndam ci réew mi. Kon macha Allah, moom mën naa ne sunu carte d'identité la, fu ñu neex tiitaroo ko fa. Tiitaroo wuñ ko nag, wante ku am baay bu mel ni moom, baay bu bëgg doom, bëgg njaboot. Démb ma nga ca dafa ziyaare ji Cheikh, mais démb dama ko dafa maa woo, ki mu àndal Adama Sarr woo ma di ma tooñ, noo def waaj maagal? Man ko maa ngi waaj, mais gisaguma dara, ndax sama papa maa ngi koy woo, ma baal ba ma dem ba ñëw. Mu ne ko jox ma Buso ree, mu ne ko papa gisaguma dara, yaa ma daan jëkk a soqi, tey soqi kooguma. Mu ne ma ah, mu ne ma waaw, mu ne ma ana Alaaji Njaay? Mu ne ko xëy na mën na la jox 200 000.
Ndeysaan.
Barke Seydina Mohamed.
Mu mel ne Aziz mbaax gi da koo doon ci ay waajuram.
Mu mel ne Aziz mbaax gi kon da koo doon, da koo namp tam. Sunu yaay tam, macha Allah, Adja Khoudia Diop, yaay ju baax, yaay ju bëgg njaboot, yaay ju nungoo muñ, yaay ju jàmbaar, sëykat. Kon kooku ku mu maye nga sëy. Ba may ñëw Touba, tubaar fakala tuuti laa, 2002 laa fi sëy si woon. Boobaak léegi def na ay at. Booba mën naa ni daanaka sax Touba melul nii, waaye sama yaay di ci jàpp, Aziz ñoom di ci jàpp, sama borom kër bi ma Yàlla boole tam, macha Allah, baax, bëgg ma, ma nga nee ma àndal. Wax dëgg bàyyiwuma kenn nag, wax dëgg Yàlla. Kon ñu sant Yàlla bu baax daal, Fadel, di ngërëm, sant ci yoon, julli ci yonent bi, sant suñu ñaari waajur, sant Abdou Aziz, ndax dama ko wax léegi xaadam ni ko Aziz mi ñoo bokk ndey ak baay. Mu ne ma ma ne ko waaw, ma ne ko waaw, ma ne ko lu mu indi Touba rek man la ko defal, lu mu indi Touba man la ko defal. Depuis daaw bi mu indee Touba ca kanam joxe ci 1 million, fu ma jaar ñu ne Aziz Ndiaye mi joxe ni, Aziz Ndiaye mi joxe ni. Bari na ñoo xam ne dëkk na ma ak ñoom sax xamuñu ne ma ak Aziz a bokk. Damay dugg oto des fois nit di wax Aziz lii, Aziz laa, waaye du ma sax xam ni, du ma sax wax ni ma ak moom ñoo bokk. Dama ciy bàyyi nga xam ne loolu lu baax la. Bu nekkoon ci leneen tam du ma neex.
Bu ngeen bokkee ndey ak baay muy jëf lu rafet loolu, ngay sëy Touba nga koy dégg, nu muy mel ci yow?
Day neex ci man, day neex ci man, neex ci sama xol bi lool, ndax boo sañoon sa mbokk fu mu nekk di def lu baax, bu ñu koy wax day neex, day mel ni man la ko defal. Wax naa ko sànq, nee naa ko loo def Touba mën nga ko defal, teraanga yow fi indi mën nga ko defal, ndax lii nga fi indi télé yi di ko wax, statut yi di ko dugal, Facebook di foo dugg tey, Instagram, YouTube, foo dugg tey ñu naan Aziz li mu indi Touba, li mu indi Touba, magi Bousso ji jël nag tam jox ma. Kon mu nekk sag bu rëy, nekk tiitar bu rëy, nekk lu ma neex, nekk lu ma ndamoo. Boo demoon tey koñ ba muy sëy, tubaar fakal la, macha Allah, Fadal, sant Yàlla rek.
Loo koy ñaanal?
Di ko ñaanal Yàlla gudd fan, di ko ñaanal wér, di ko ñaanal njaay mee sa Aziz daal. Li ma ko bëgg a wax lépp sax mënu ma ko wax léegi, dama toog fee di jooy. Déggoo mu ne la kii mënul wax, bu waxee day jooy. Sama xol a fees, sama xol a sedd, bég naa, kontaan naa. Moo xaritam yi mu àndal ñëpp, Masata Njaay taaw mi nga xamante ni macha Allah nit ku baax, fu Aziz teg tànkam mu teg ko fa. Babacar Ndiak, Baye Ndiaye mi nga xam ne ci moom laa topp, tubaar fakàlla, sama mag jooju. Di leen ñaanal ñoom ñëpp, macha Allah, yal na leen Yàlla lafal cat, yal na Yàlla guddal seen fan, bàyyi leen ak seen waajur yu baax yi, ñu gunge leen ba ca kanam ci barke Seydina Mohamed. Li mu def Touba, yàlla na ko borom màggal gi fayal boppam. Lu mu fi indi ren, yàlla na fi indi ñaaram bu déwénee ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam ak barke borom Touba gi mu ko defal.
Jërëjëf mbokk yi, kàddu yooyu la Bousso yëkkati di ku bokk ak Abdou Aziz ndey ak baay. Lii nag bu ko defee sunu xel day gën a dal ci Abdou Aziz, ndax Su doon da koy def te ay bokkam waxunu dana doy waar, waaye mook Aziz jo bokk ndey ak baay. Jëlee naa lim séq ak moom, waaye nee na fu muy sëy rek dafay sëggi ngir mbaaxu Abdou Aziz. Abdou Aziz, fi nga teg sa tànk nag foofu rek la. Boo mënee lu baax defal, yaa ngi ci nag. Yàlla na la cat seexlu, Yàlla sàmm la. Waaye di am mbégte ci yow, wax di ñaan Yàlla yokku la.
Fuñ ma jëmee, fuñ ma jëmee moom. Boo xool wala ngay coxu wala ngay buusu ba tey waxatuñu ko, waaye ndokk ba ngay moom jëm Cheikh Soy Cheikh Mountakha.
Loo wax noonu daal?
Laa dese ci àddina.
Ndeysaan.
Yaa ngi say dooy baay diw ma fenn juróom-ñaar laa mi jébal ma sa baay. Ma jóge ci daara ji sàq di waroon réew, ñu ne ma dañ lay war Rasul laay, boo soppee ko da nga am noo mel. Sama gon ma Rasul laay, ma ñëw may ma kat sama baay démb jiitu lu mu guddi guddi fa laay ñibbi. Deyaale na ku la ko may bu la tiimee nga wax ko ko.
Dëgg la.
Kenn du yow, man yow rek laa xam, yow rek laa, yow doo morom sax. Baay bu mu sëñ Tuubaa ko jur. Cheikh Modou Moussa sa baay jël raay bu njaarim. Ñu dégg la sa nawle bi muy sama sëñ Basiiru Sëriñ Touba, Cheikh Soy sëñ Touba, ay gor wuy si la. Ñu war Touba gépp ba mu teeral te tubaarkàlla macha Allah, sa añ baag sa lépp yaaram seex. Ñu ne duñ dem fenn nag, il faut ñu njogane la. Soxna Maguette Gueye mi ci liggéey bu rafet bi, Yàlla na nga gudd fan. Yàlla na la Yàlla bàyyi ak sa mag Sëriñ Mountakha. Ku lay xaar Yàlla na xaddi, ku lay xaar moom du fekke dara. Vidéo yee tax kenn ki nit ñi defar le ko yu bari. Waaye soxna Baali ji benn ak yaay bi noppi lool, xam boppam, sëñ Touba di maam, doo gone kenn ku Yàlla bind. Man may dee di ko wax, may dund di ko wax. Sa baay laa yaakaar, moom lañ ma joxoon juróom-ñaari at. Kon du may wax, bëgguma kenn ku dul yow. Sa taaw baay bi soxna Waalo doy na ma. Ma toll di ko wax de, ku am sa yëf mën ngaa téye.
Kii.
Barke Alxuraan karim, kii rek laa bëgg. Baayam lañ ma joxoon, moom laa gëm. Gëwuma kenn, diw ma fenn, ñëw ma ku Yàlla bind.
Alhamdulilahi rabbil alamin.
Ñëpp kenn ku ci ne andi nga sa xol, indi sa xel. Tabaarakallahu ni Abdoul Aziz Ale dañ lay gunge ca sa kër maam gu tedd ga. Liñ ci mën a tënk rek mooy yoon wii sëriñ bi neex na lool jullit yëpp, waaye neex na tabaarakallahu alxadra almalikiya bi nga xam ni bërki dem rek ci tënk bi mu demee tàggu alxalifatul aam li tariqati tijaniya Cheikh Seyd Aboubacar Mouhamadou Mansour sa mbokk, ni ko fii la jëm si ci kër maamam, dafa yóbbante nuyoo jëmale ko ci borom kër gi a Cheikh Mouhamadoul Mountakha Bachir, xalif général des Mourides. Waaye.